أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci allamanil qur'an, alqur'an jàngal na ma, alqur'an jàngal na ma, alqur'an xamal na ma. Wa wassayna al insana bi walidayhi ihsaana, xamalathu ummuhu kurhan wa wadaathu kurhan, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, xata ida balaga ashuddah wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicni an ashkura nicmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an acmala salihan tardaahu wa aslih li fi zurriyati inni tubtu ilayka wa inni min almuslimin. Alquran jàngal nañu ne doomu aadama, sunu borom subhaanahu wa taala moo ko dénk ñaari waajuram. Wa wassayna al insaana bi walidayhi ihsaana. Yàlla nee na yow doomu aadama, yow nit, sa ñaari wayjur lu mu mën a doon ci àdduna, lu rafet rek lan la sant ci ñoom, ihsaana, lu rafet rek. Waaw, yow doomu aadama, yaa ngi fàttaliku démb bi la sa yaay ëmbee ci coono, 9 weer mu lay jur ci coono. Xamalatu ummuhu kurhan. Sa yaay bi mu lay ëmb, sa ndey bi mu lay ëmb ci ay coono, jafte, feebar, tëdd munta jóg, sonn, di waccu guddi ak bëccëg, ordonnance yu dul jeex, hôpital bu dul jeex, tëdd doo nelaw, onk, léeg-léeg sax ndeysaan muy raam ndax metit ëmb. Waaye doomu aadama bi, ndax yaa ngi fàttaliku loolu? Bi ëmb jot, bi jot, juddu jotee, jur jotee, Yàlla mu ne wa wadaathu kurha, mu teg la ci coono, ëmb la ci coono, jur la ci coono. Keroog ba sa yaay di matu, ñu luwe ji oto wala teg ko ci saret bu dee ci dëkku àll yi, wala ñu teg ko ci mbaam, laa ilaha illallah, mu jaar ci rang-rang bi wala mu jaar ci àll bi, dëkk ak dëkk, dëkk ak dëkk. Bu dee ci dëkki taax yi, ñu teg la ci oto wala ñu teg la ci ambulance, muy yuuxu ba dugg hôpital wala mu dugg ci maternité bi. Docteur yi wala sage-femme yi recevoir ko, muy yuuxu, di onk, di watatu, di tëb, di dal ba mat bi ñor. Ak mat ni mettee, bu jaree xotti yenn saa yi ñu xotti, bu ñu paree dañuy ñëwaat, la ilaha illallah, wala agrafe. Doomu aadama juddu ak deret boobu, ak metit boobu, ak coono boobu ndeyam, ndeysaan. Nga gis yaay ji ci am yërmandeem ak bëgg doom, deret jaa ngay sotteeku, waaye doom ji génn, nga dégg ndeysaan day fàtte moom metit gi, da ngay dégg mu naan sage-femme yi ban doom laa am, ndeysaan fàtte na coonom de, ma nga naan ban doom laa am, ma nga ca metit burit, butit bi ànd ak liir bi sax daggaguñ ko, cordon médical bi daggaguñ ko, nga dégg mu naan ban doom laa am, laa ilaha illallah. Xoola coono gi doomu aadama bi daj. Yàlla mu ne wa xamluhu wa fisaaluhu Thalathuna shahran, diggante fi mu koy ëmbee ba fi mu koy nàmpale di ko feral 30 weer. Li yëpp ci ay coono, ci ay metit, ci jaaxle, ci jafe-jafe. Yow doomu aadama, mbaa fàtte woo lii? Doomu aadama, kon Yàlla moo la dénk sa ñaari wayjur. Moo tax Yàlla di la fàttali lii, fi sa ndey jaar ak yow, fi sa baay jaar ak yow. Ndeysaan, démb damay liir ba ci yàgg rek ma gis benn vidéo bu daw yaram, benn màgget bu jigéen bu ñu yab ci camion. La ilaha illallah. Camion yooyu nga xam ne kees gi ci ginnaaw du am dara, te gaa yi naan ko piquet, yooyu policiers yi di yor yu weex yi, piquet nga xam ne ndeysaan ginnaaw kees gi dara du am, baas sax du ci am, kees kese la. Piquet bi benn màgget bu jigéen mu ngi ci toog, piquet baa ngay daw ay xel. Policier bi seen màgget bi ci ni mu toogee ci ginnaaw, ndeysaan njaganaayoo loxoom, muuroo kaalaam ci ngelaw li. Policier bi affaire bi jaaxal ko, mu droité piquet bi. Mu ne waaw soxna si, yow looy def fii ci ginnaaw piquet bi? Waxul ak chauffeur bi de. Mu ne ko sama doom de moo ma fi teg. Mu ne ko sa doom? Mu ne waaw. Anamu? Mu ne mooy dawal oto bi. Waa ji daal di bàyyi soxna si, avancé ñëw ba ci chauffeur bi, xool ne ko, ne chauffeur bi na nga def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko ci ginnaaw sa lan la? Mu ne ko sama yaay. Mu ne ko kii ci kanam sa lan la? Mu ne ko sama jabar. Ñii mu uuf nan la? Mu ne ko samay doom. Laa ilaha illallah. Jël sa ndey sànni ci ginnaaw piquet bi, jël sa jabar ak say doom def ci kanamu oto bi. Alkaati bi commencé jooy, ndeysaan, ay rongoñam di tuur. Mu tàmbali attaqué waa ji, di ko xas, di ko fàttali ak mbonam. Jël sa ndey teg ci ginnaaw piquet, jël sa soxna, jël say doom def ci oto bi ci kanam yaa ak ñoom, sa ndey nga teg ko ci kees gi ndeysaan. Loolu la, foofu la doomu aadama yi tollu tey, ci mbon, ci soxor, ci yées ci seeni ndey ak seeni baay. Kee dóor na ndeyam, kee rey na baayam, kee toroxal na kee kee kee. Loolu rek ngay dégg tey. Mbokk yi, Alquran nee na, Alquran jàngal nanu wa wassayna al insaana bi walidayhi ihsaana. Yàlla nee na maa leen dénk seeni waajur ci rafetal. Loo mën a def ci lu rafet, loo mën a wax, Yàlla nee na loolu du doy diggante sa ndey ak sa baay. Fàttalikul ëmb bi, fàttalikul njur gi, fàttalikul nàmp gi, diggante ëmb ak nàmpal, fàttalikul fii coono yi fi sa ndey ak sa baay daj. Kon bu fekkente ne yow ku baax nga, yow yaay kooku nga xam ne boo demee ba mag, loolu muy nettali li des ci aaya bi, hatta iza balaga ashudda wa balaga arbaina sana, boo màggatee, boo demee ba mag ba toll ci 40 at, lu la war? Yow Yàlla may ma xéewal, ma sant xéewal gi nga xam ne moom nga ma defal, xéewal ñaari way jur, xéewalu ñaari way jur yoo xam ne ñoo ma jur, ñoo ma encadré, ñoo ma toppatoo ba tey jii ma mën a tekki, ba tey jii ma mën a toll ci sama digg ndënd am 40 at. Kon yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Yàlla xéewal gii nga ma defal ma juddu ba tey am 40 ans, nga may ma aussi xéewal, kenn foruma ci mbalit, kenn juruma sànni, dama am ñaar ñoo xam ne ñooy sama sabab, ñu ma jur encadré ma. Yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga defar dimbali ma ba ma taxaw ci lu baax loo xamante ne yow Yàlla moom ngay gërëm. Maa ngi yow Yàlla maa ngi lay ñaan sama ñaari way jur yi nii ñu ma encadré, nga may ma ëllëg manit ma am njaboot goo xam ne dama leen di encadré noonu. Wa aslih lii fi zurriyati inni tubtu ilayka. Yàlla maa ngi tuub di jéggalu manqué manqué yi ma manqué les diggante sama ndey ak sama baay. Wa innani minal muslimin. Yow Yàlla Maa ngi lay ñaan nga boole ma ci jullit ñi. Lii mooy ndénkaane alquran, lii mooy jàngale alquran. Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.